Yassar TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse, une chaîne qui vous donne des informations claires et nettes. Avec Yassar TV, léppay leer te wóor.
Jógal taxaw Afrika ne gént naa ma ne andiwaat say doom Afrika delloo si waat say doom Afrika.
Ak ñi la gëm, àndal ak sa njaboot ak ñi la gëm, bu leen fi fajar fekk ngeen génn dëkk bi. Ba mu génnee, mu ne ko nag booy génn bul geestu, sa soxna si mi ngi fi, waaye bul ko bàyyi xel, ndax moom daf la weddi, ndax ñee la daan jàppale. Maanaam kon ñoom seen melokaan, ñoom ñi nga xamante ne ñoom la ñuy wooye ñiy góorgóorlu wala boog ñiy jigéen jigéen la góor jigéen ñi, maanaam nga waar leen ne leen Yàlla nee na ngeen bàyyi leen. Tontu bi ñu lay tontu nga xam ne ba léegi daf fay des mooy yow yaa neex. Tontu boobu lu fi yàgg la. Maa lana fi banaatika min xaq wa innaka la taalamu ma nurid. Xam nga ne njaboot gi jigéen ji, xam nga ab yonant bu waxee sama njaboot mooy mboolem nation ba mu dunde woon, maanaam population bi ñooñu ñëpp ay njabootam lañ, ndax moo fay seeni baay, doonte baay yi mën nañoo wuute waaye mooy seen kilifa ñoom ñëpp. Mu ne la xool leen ci dëkk bi ku ngeen bëgg ñu may leen bu ñu ne ko amuñu benn yitte ci njaboot bu jigéen bi, suñ biir lañ soxla wante. Ba ñu génnee Seydina Luut, ba mu génnee ci fajar gi, ñu ne leen nag rendez-vous bi ci fajar gi lay am, ci fajar gi lay am, maanaam duma yi mbugal yi ci suba gi lay am. Ñu mel na dañ koo laaj na ko suba moom jege na di, mu ne alaysa subhu minkum kon bi qarib, suba moom lu jege la, kon nag yéen gaaw leen a avance bu bàyyi ko ci dëkk bi rek. Ba Yàlla dogalee Seydina Luutu génn dëkk ba, dañoo yabal Seydina Jibril alayhi salaam, comme mooy njiital malaayika yooyu, mu jox leen digal mu dëpp dëkk bi, la féete woon kaw mu féetale ko suuf. Nga xamante ne loolu rek doyoon na mbugal sëkk, waaye xeer ya suñu borom subhanahu wa taala tawoon ca Makka, yam yabaloon ca borom fiil wa, moom la yabalaat ci ki nga xamante ne moo doon xeetu Seydina Lut boobu nga xam ne moom ñoo doon xareetu Sadum. Nga xamante ne xeer la yoo xamante ne ña ngi ko toggee ca biir sawara ba pare waajale ko ngir mu jëm ci ñoom kese, du leen mooy dëpp suuf ci sa kaw doy na sëkk mbugal, waaye nag boole ci taw boo xamante ne ay xeer la yu bàyyi ko ca biir sawara sijjiin. Nga xamante ne kon loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa joxe ndigal ne mbooleem ku koy def ci jamono ci xeetam, ka koy def ak kañ koy def, bu leen ci xaar ndigal, rey leen leen. Uqtulul faaila wal mafuula bihi, loolu la joxe woon ndigal. Ana kon ñun suñu taxawaay ci jamono ji ak suñuy kilifa wala boog ñi ñuy xoolee kilifa, ban taxawaay lañu am foofu? Moo tax responsabilité bi njiitu réew am lu diis a diis la bu ko xamul, wala ñi muy fal ñoom ci ay ministre ñi wax na ñoom ñoo yore wàllu yar gi. Ndax bu dee jullit bi mën na seetaan xool moroomu nitam mu leer na ko kii kat mbon googa lay def, mu mën a dëkku ak moom, waxuma sax xatal ko waaye du egg ci moom sax di ko ko waxee mbaa di ko ko xoole, waaye ma ngi yaakaar ci moom bu ca jógee mu am lu mu ko ci jox, musiba bu rëy. Waaye la gën a raglu ca loola nag mooy suñu borom subhanahu wa taala fi muy jeexale li may wax yëpp ayat ayaati alquran la, waaye dama koy tënk rek. Ba mu nettalee fi mu jaar ak nitu Sayyiduna Luut yi alayhi salaam, dana la ma defoon ca Màkka ña doon bëgg a toji Kaaba ga ak li ma defoon ci nitu Sayyiduna Luut bii ci xeetu sallallahu alayhi wa sallam, loolu jombu leen, loolu weesuwu leen, loolu mënut a ñàkk. Waaye nag suñu borom subhanahu wa taala dafa def yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu nekk koo xamante ne daf ko ruse yu bari. Bokk na ci yim ko ruse suñu mag ñii, kenn ku nekk yore sa kurus naan astaghfirullah, astaghfirullah. Bokk na ci li nga xamante ne suñu borom subhanahu wa taala daf ko ruse xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, astaghfirullah.
Bokk na ci yi nga xamante ne la feeg mag ñaa ngi koy def, wala gone yi góorgóorlu ñi ngi koy def, wala xaleel yi ami teggin ñi ngi koy def, suñ borom subhanahu wa taala mi ngi ñuy ruse loola ci mbaaxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wa ma kaana allahu li yuazibahum wa anta fihim. La feeg yaa ngi nekk ci seen biir, mbugalum këpp naa suuf ci seen kaw wala taw naa ay xeer ci seen kaw du am, ndax ruse naa la. Ñun liñ ko war a fayee ci loolu moom cofeel googu nga xamante ne ñu war nañ ko am ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy fexee góorgóorlu ba fam ñu jaar la woon ñu jaar fa. Ndax moom àdduna taxu ko woon a jóg, ndax ba muy woote ci commencement bu mu metti woon lool, benn délégation boo xamante ne ci Banu Amir Ibnu Sa'saata mas nañoo toog ak moom mu di leen waar. Ñu ne ko ñun ko dañoo bëgg sax buñ la jàppalee ba mbir yi baax nga xoolal ñu ay poste yoo ñu teg. Sallallahu alayhi wa sallam lu leen tont: al amru lillah yadauhu xaysu yasha. Bu mbir yi sottee amatuma ci ku may fala ku may foole, suñu borom moom kenn ku nekk fa nga nekk mu teg la fa. Xoolal kon suñuy jamono jii da ngay gis ne politique bi ñuy doxal ci li waral suñu jukko yi baax dañ ciy dugal ñun ak ger qabla kulli shay, moo tax dara du sotti. Da ngay gis waajur wi jox la doomam nga def ci moom ak mbaax, waaye la ngay njëkk a def ci am xelam mooy di ko ger. Fan la ñuy baaxe, fan la ñuy jube. Nga xamante ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee nga xam suñu borom da koo yónni ci xeet wi yépp, inni rasulullahi ilaykum la wax, ya'murukum bi an ta'budu llaha wala tushriku bihi shay'a wala taxla wa an taxla'u min dunihi min hadihi al awsan. Suñ borom dafa ma yebal ci yéen, yéen ñëpp bàyyiwuma kenn. Kon ñun ba léegi ñu ngi ci biir aw xeetam, ñu bañ a bokkaale suñu borom subhanahu wa taala ak dara, te jaamu suñu borom nag ci mu rafet faaw mu ami teggin. Ndax boo taxawoon di julli fu nekk nga yëngatu fa, fu nekk nga yëkkati fa tànk, mbaa nga taxaw taxawin wu ñàkki teggin, loolu duñ ko tuddeeg julli. Kon teggin mënut a ñàkk ci biir jullit bi. Bu loolu jàllee tamit mu ne leen mbooleem luy nuru jaamu xeram ngeen bàyyi ko te jox cër bu ñu war a jox suñu borom subhanahu wa taala. La mu daaneele aaya boobu nag mooy ku fi def la nitu Sayyidina Luutun boo defoon jomb la, mooy wa ma hiya min adh-dhalimin bi ba'id. Taw booba doon ay xeer bàyyi ko ci sawara, ku ko fi doon def lu mel ni mën na laa dal. Kon ñun xeetu Sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam yàlla nañ ci yàlla boole. Boole gi nag bokk nañ ci ba pare, waaye li tax ñu bokk ci mooy nangoo jaamu yàlla te sellal ko, yàlla ñu suñu borom defal. Bokk na ci lim ñi suñu borom subhanahu wa taala defal ak tawfiq, te mooy rus gi nga xamante ne rus na ko xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, mooy la feeg yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi ci suñu biir wala mi ngi ci biir aw xeetam, du leen mbugal ci xeetu mbugal yu nuru yooyu. Mu tegaate ne leen wa ma kaana allahu muazibahum wa hum yastaghfirun. La feeg ñu ngi sax naan astaghfirullah du ma leen mbugal. Kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi tëdd ci tëddaayam ba, doonte ci zahir ak ci baatin jugul fi ñun, waaye xam nañ ne dem na àllaaxira. Bu ko defee kon la feeg kon ñu ngi sax di jaamu yàlla boole ko astaghfirullah, suñ borom du def loola ci aw xeetam, ndax rusi ne ko ko, ndax mënut a ñàkk ala kulli xaal jamono bu nekk aw xeetam am na ñuy góorgóorlu naan astaghfirullah, am na ci aw xeetam ñuy góorgóorlu doon ay gone mënoon a def la ñoone doon def, waaye bàyyi loolu yépp ngir lan jox seen xol suñ borom subhanahu wa taala. Kon loolu suñ borom mi ngi koy ruse ci mbaaxu sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Kon ñun ana lan lañu war a tirer leçon ci la nga xamante ne lenn ci suñu jamono ji ñi seen ñàkk ñi seen xel dem wala xalaatuñ ne nit ki lépp lu mu def suñ borom subhanahu wa taala mi ngi ko ko tegal, dana ci jot. Ñu fàtte ne lépp loo xamante ne def nga ko ci sab loxo mbaa say tànk mbaa lu mu mën di doon ci cër bi la yàlla dénk te bokkut ak lim la sant, bisa ngi ñëw ñu tegal la ko te amul miin defuma ko woon, dañ la koy tegal nga gis ko, la nga doon wax ak barab ak yëpp nga gis ko. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel la. Wa wajadu ma amilu xaadira, kenn ku nekk lam defoon dañ ko koy tegal, xelam teewlu ko fam ko doon defee ak lam doon waxee. Kon gan ñàkk teggin lañu war a am ñun xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam di def loola. Ab yonente la woon Comme yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye suñu borom baalewu ko aw nitam, xaarewu leen ko tamit, da leen koo faj, da koo faj ci sensé ñoom ñu gis ko. Kon léegi buñ demee ba xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ko def ci seen biir, di manifesté wu ne ñoom ñoo koy def, ñoo ko mbubboo, nëbbatuwuñ ci dara lu dul bañ ku leen rey, waaye ñoom mbon gi bañatuñ sax ku ko xam ci ñoom. Kilifa yi am nañ liggéey bu rëy rëy rëy. Li ciy tax a mucc nit nag, li tax nit ki mucc ji nag, bokk na ci teel a taxaw sa njaboot, jàngal leen lan mooy njàngale lislaam, teg leen ci teggin yoo xamante ne yuy tax ñu mucc ca loola la. Ndax jamono kat mi ngi ñëw, wala ñu nekk ci sax di ko dund xaalan, mooy kenn ku nekk la lay yitteel mooy ak xaalis, noo ko amee baax na. Te ñoom léegi am nañu moyen, ndax ñi leen ngemb lenn rek lañ xam ne mooy force bi gën a pire ci ñoom, mooy di leen jox xaalis. Léegi nag bu ñu gisee koo xamante ne forme bi gis nañ kii kat ku ko orienté ci côté boobu dana leen amal njariñ, da nga leen gis ci moyen yooyu lañ koy jaare, mooy fexe koo xëpp xaalis bu dul jeex. Donte moom mën na koo bañ a def, waaye ne def geste yi wane ne kii kat ci loolu la bokk. Kon jullit bi, kilifa yi, woy jur yi war nañu taxaw bu baax a baax a baax. Ñoom ñi nga xamante ne xas nañ ci seen tànk ci njub, dara mënatu leen fab bi, waaye ñu taxawoon njaboot gi, jiital ci ñoom yaru diine, te dara jiituwu ci nag muy jàng alquran, dara jiituwu ci jàngal sa njaboot jàng alquran. Alquran dënn bu mu nekk, boo jiitalee ndaw xaw a sàggan sax, ala kulli xaal da nga wàññi ko, da nga ñibbi ko waat ci sa leer gi nga xam ne moo nekk ci sa xol. Waaye da ngay gis ne ab jullit bu dee dund te ab xolam dara ci alquran nekku ci, naka yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon, mel ne magasin boo xamante ne lañ fay denc mooy bagage yi toggukaay ya, géej gaag yiit yaag ya ko nduru. Néeg boobu boo koy ubbee, odeur bi ni muy dikkee ci yow, xol bi nga xamante ne alquran yeewu ci noonu lay mel. Lu baax bu fa ñëwee day défendre, waaye lu bon lu ñëw mën na fa dëkk. Kon faaw ñu yeesal suñu njaboot yi ci li nga xam ne moo di njàngaleem islam. Ñu bàyyi xelit bu baax a baax a baax ne ñenn ña koy def taxawuñ ci jël matukaay yi ca war, mën nañoo yóbbaale ñun ñëpp, ndax jombul. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, suñu borom dafa wax ak moom ci ayab alquran: falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. Ñii wuute ak li nga leen digal, te sa ndigal mooy ndigalal ki la yónni muy sa borom, ñooñu di def loolu nañ moytandiku. Kii wuuteeg ndigalal yonent bi alayhi salaatu wasalaam nañu moytandiku. Ñoom seen bopp buñ leen di duma, mën nañoo bañ a yem ci yoo ñoom, duma waale ñeneen ñoo xamante seen yéen nekku ci woon. Nga xamante sax dañuy wax ki nga xamante ne Yàlla da koo natt wala boog ak cagganteem àgg na ci mu bañ a julli, bàyyi julli. Waa dëkk ba bu ñu amoon fulla wala bu diine doon dox ci ñoom dëgg-dëgg te doxaluñ ci genn maslaxa, dañ ko war a génne, donte amoon na fa nag ay sato yu dul jeex. Buñ bëggee dëkk ba barke nekk fa, dañ koy génne dëkk ba. Kullu qaryatin aradatil baraka fal yaxruj minha taariku salaa. Bépp dëkk boo xamante ne bëgg nañ barke sax fa, ku fa nekk te du nekkut ab jullikat, dañ ko war a génn dëkk ba. Fa kayfa nahnu fi hadhihi al xaal? Loolu ñu laaj ko suñu bopp. Da ngay gis tey kër yoo xamante ne wala dëkk boo xamante ne comme jumaa ju mel nii, nga xamante ne da ngay yëg ne ñi ko taxawal am nañu yëg ci suñu borom subhanahu wa taala, ndax jumaa ji moo dàq kër yi. Kon ñoom diine mi ngi ci ñoom, waaye ndax jumaa ji dana fees wala ñi nekk ci dëkk bi ndax mate nañ ko, loola du ma ci mën a kii ndax dëkkewuma fi, waaye da nga yëg ne bu ñëpp ñëwoon dana ëpp lii. Xëy na jamonoy liggéey la, waaye bu ñëpp ñëwoon dana ëpp lii. Am na ñoo xamante ne amuñu benn ngànt, waaye seenum xel dal na, ñu ne nañ toog ci kër yee ba ñuy julli, wala boog ñu toog ci kër yee jullee foofu. Gan càggante moo jiitu loolu ci xolub doomu aadama bi. Nga xamante ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam cim njàngaleem ak fonkoon diine doon na wax ne su ma amoon ko ma wuutu tey ci jumaa ji, ci minbar bi mu amoon ko ma fe wutu, am ku ma taxal la ji ma ñëw xëpp ko ci kër yi ñi nga xamante ne julli jiwul, ma taal seen kër yi. Kon kii def loolu it na bàyyi xel ne loola wax jooje ñam ko doon waxal ba tey da nga jàpp ne yow lay waxal. Maanaam alquran du wax ña doon ñam doon waxal démb rek mu yem ci ñoom, waaye bu ñu xoolee ku mel ne ka nga xam ne moo gënoon a sonal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, Ba muy wax ak moom naan ko tabbat yada abi lahabin wa tab, ndax foofu rek la yemoon ci moom? Déedéet. Képp koo xamante ni yaa ngi taxaw di xatal ki fi taxawal suñu borom subhanahu wa taala ci njaboot gi, di jubbanti taxaw fi taxawaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam, boo ko mayut jàmm rek yaa ak Abu Lahab boobu yéen a yem at. Mbooleem loo njaboote boo leen tegul ci diine, yow sag dunde yépp xamal ne tuskare la ci yow. Kon loolu it lu mat a bàyyee xel la. Ab jullit dafa war a nag war a tënku ci la nga xamante ne moo koy jëriñ àdduna ak alaxira. Ñuy wax ne alkayisu man daana nafsahu wa amila lima ba'da al mawt. Ki muus dëgg mooy ki nga xamante ne dafay tënk boppam ci li nga xamante ne bis bu tëddee mu jariñ ko, mu yëg na moom liggéeyal na boppam, waaye jaamu na suñu borom subhanahu wa taala ni mu ko sàkk woon ci moom. Waaye nekk ci àdduna bi am moyenu jaamu suñu borom subhanahu wa taala, ndax may na la ay tànk, wér nga, may na lay bët, may na la wér, mu xañ ko ñeneen. Bala ngay xam xéewal yi bët wala xéewal yi tànk, Yàlla nattu woon la rek sa tànk di métti wala sa say bët wànnent wala mënuñoo gis jamono jooju. Foofu boo fi xoolee li nga war a mën a sant suñu borom subhanahu wa taala tax nga mën a wommatu ci lim la digal dafa bari lool. Waaye da ngay yëg ne ñun suñuy xol yi léegi dafa feebar torop torop torop. Ki ab tànkam di metti wala ki nga xamante ne nanguwut a wommatu ci li Yàlla suñu borom subhanahu wa taala digle, tey buñ doon séddale loo xamee ne mbir yi àdduna la, kenn du ko fa jiitu. Hakada noonu la woo ab xolam waroon a mel ci li jëm ci Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Buñ ne bu waxtu julli jotee, buñ ne allahu akbar, mboolem lu mu jàppoon war na koo bàyyi ngir lan teewaay suñu borom subhanahu wa taala ca barab ba, teewal ko ci xolam, mu di ko saf, di ko yëg, di ko dunde. Jëralatuñu ñu bàyyi suñu liggéey, jëralatuñu ñu bàyyi sax maanaam suñu naan guñ commencé woon, te daf ko doon jar. Buñ ne allahu akbar, lu mu la fekkoon ngay def nga bàyyi ko dem julli ji, yàggul. Kon li ñu bëgg a wax mooy mbooleem lu fi nit defoon ba suñu borom subhanahu wa taala jële ko fi, bu ko defee ci jamono ji ci xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jamono ji, na yëg ne suñu borom subhanahu wa taala mi ngi ko ruse sayyidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waaye nga yëg ne it mbugal ma daloon ñooñu ci ñoom mi ngi lay xaar yow bis boo nekkee yow kese. Wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda. Kenn ku nekk booy ñëw doo ñëwaale ak kilifa diine, doo ñëwaale ak sa baay wala sa yaay, doo ñëwaale ak sa doom, doo ñëwaale ak sa soxna, doo ñëwaale ak sa borom kër, yow kese yooyu ñëw. Buñ ñëwee nag ba def mbooloo, maanaam ñuy joxe téere yi, ndax dañuy ñëw na la jàpp sa téere gi nii, waaye kenn ku nekk rek da nga sentir ne wala da nga yëg ne yow yor nga sa téere. Ci ban loxol nga ko yore? Loxom ndeyjoor nga ko yore, alhamdulilah. Boo ko liiree da ngay bég, da ngay bég yàkkamti lool, ndax da ngay gis li ci kayit bi yépp mu leer na la fii mooy sa kër ci loxom ndeyjoor. Bu dee ki Yàlla natt mi ngi doon def jëfinu nitu Seydina Luut, nga xamante ne kooku moom mbooleem lu mu jàlle jaamu Yàlla suñu borom soxlawu ko, doonte tabax na junniy jàkk, junniy jumaa, junniy daara, jubal na nit ku nekk, waaye ma ngay def loolu suñu borom soxlawu ci dara, ndax aw nit da koo defoon mu sang-sañu leen ci loolu. Kon mbooleem koo xamante ne def nga ko ci xeetu yonente bi alayhi salaatu wasalaam, loo mën di defal lislaam suñu borom soxlawu ko. Suñ nee suñ borom soxlawu ko nag mooy la nga tabax muy ay daara ak jumaa baax na, ku ci jaamu Yàlla Yàlla nangu na ko, waaye yow sa jëmmi bopp amoo ci dara. Ci njàngalam yonente bi alayhi salaatu wasalaam dañ ne addaallu ala alxayri ka faa'ilihi. Boo dimbalee nit ba mu def lu baax, lu mu ci am ci tiyaaba yow mi ko tegtal da nga ko ci am lu ko ëpp. Boo ko mayee moyee nit defaral ko loo xam ci lay jaamoo Yàlla, bu ca defee benn, suñ borom fay ko ci fukk, yow mu fay la ci fukk, yow mi def loolu. Waaye bu fekkente ne da nga koy def te tënkuwoo ci li nga xamante ne moo di jàngale yonent bi alayhi salaatu wasalaam, doo ci am benn, contraire lay doon. Au lieu que nga am ci tiyaaba, waaye ay duma nga cay am yow, ndax la ngay yëngu la suñ borom gërëmul. Naka noonu it noonu la ñu war a bàyyee xel yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci cofeel gi nga xamante ne moom la ko suñ borom defal, ruse ko ci aw xeetam. Ñu góorgóorlu bu baax, ñu góorgóorlu bu baax ci li nga xamante ne mooy julli. Fonkoon na ko lool ba ci mujjug jamonoom wala ba ci mujjug dundam, bokk na ci lim doon dénkaane. Li tax ma ci insisté mooy dafay bokk ci ëllëg yawmal qiyam jullit yi xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam Dafay am ñoo xamante ne dañoo bokkoon ci xeet wi, ñu xàmme leen ci lool, waaye dañuy nekk seen jotaayu bopp. Bu nit ñi duggee aljana ba nopp, Yàlla nañu ci Yàlla boole ñun ñëpp insha allahu taala. Xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu ñu duggee aljana ba nopp, ñu laaj leen yéen du leen tere dugg ci biir, li ñu tontu lam naku minal musallin, daw ñu julli. Kon Yàlla ñu Yàlla defal tawfiq taysiir, ñu laabal suñu xol yi ba jëfin yu sàggan yooyu wala ñàkk teggin ba ñu nekk ci ñun. Suñu borom subhanahu wa taala ñu koy ñaan mu defal ñu ak jaamu Yàlla mu neex ci suñu xol. Ñu ngi leen koy ñaanal di sax ngeen ñaanal ñu ko suñu borom laabalal ñu suñu xol yi ba ak leer rek nekk ci, ba nangoo womatu ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.